Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi, di ko tàmbalee gannaaw ba Assemblée nationale gàntale mbébétu président de la République Bassirou Diomaye Faye ci projet de loi ba mu fa yóbbu woon ngir ñu neenal HCCT ak Conseil économique et social. Xibaar bi mi ngi ko fekk Chine ba nga xam ni jamono ji fa la dem gànne nemmeeku. Ba tax ci xët gu tukkee ci ki yor kàddoom, indi na la nga xam ni moom mooy gis-gisam ca na vote bi demee démb ca Assemblée nationale. Ci tënk, Ibrahima Kane.
Gannaaw lankal gi député yi lankal projet de loi bi nga xam ne moo aju woon ci coppi constitution gi ngir mën a neenal Conseil économique, social et environnemental ak HCCT, moom président Bassirou Diomaye Faye nee na gis na seen taxawaay te dégg na leen bu baax a baax. Lu ni mel mu ngi ko xamle ci ab communiqué jaarale ko ci ki nga xam ne moom moo yore kàddu présidence de la République, ndax jamono ji moom président Bassirou Diomaye Faye sax mu nga fële ca Beijing ci Chine ngir teewe lii di forum bi aju ci wàllu coopération bi dox ci diggante Chine ak réewu Afrique. Ci biir communiqué bi, liñ ci mën a jàpp mooy président Bassirou Diomaye Faye lim ci xamle moom mooy dafa am lu bari loo xamante ne daf ko dige woon ak askanu Sénégal, ba tax nag ñu tabb ko ci boppu nguur gi. Bokk na ci indi ay coppite ci suñuy institution yi, naka noonoog ni ñuy doxee, waaye itam def kéem kàttan ba rationaliser bu baax a baax dépensu état bi. Ci loolu mu njëkk a neenal sax lii di Commission nationale du dialogue des territoires, teg ca Conseil économique, social et environnemental ak HCCT, mu daxañ ko ci ab projet de loi numéro 11 2024 ngir ñu soppi constitution bi ndax ñu mën a neenal ñaari institution yooyu. Loolee yépp aju nag ci li nga xam ne moom mooy rationalisation dépense su état bi. Wante assemblée bi nga xam ne moom moo doon saytu loolu démb, député majorité bi kon maanaam dañoo mujj lànk ba projet de loi boobu jàllul. Gannaaw li xew démb nag ci Assemblée nationale kon ak projet de loi bi nga xamante ne jàllul, moom président Bassirou Diomaye Faye li mu xamle ci communiqué bi moom mooy daa mel ne Assemblée nationale bi ànduñ ci politique bi nga xamante ne moom la bëgg a doxal te dëxëñ ko ci ab projet, sénégalais yi ànd ceeg moom bu baax a baax. Lii nag liñ ci mën a njort, ab laaj da ciy sampu: ndax président Bassirou Diomaye Faye dafa war a dissoudre Assemblée nationale bi bu fekkee dafa bëgg a doxal li nga xam ne moom la diggee woon ak sénégalais yem déet? Lum ci mënti am mooy ay bés yi di ñëw lu ni mel dina gën a leer.
Ba léegi ci wàllu woowu, kuréel gu bokk ci langue politique bi CDS indi nañ seen gis-gis ca na mbir yi demee Assemblée nationale. Ñoom bokk ci ñi ñuy woowee waa gauche, ñi ngi waaj sax élection législative yi ñu dëgmal, ndax jàpp nañ ni coalition yu am doole ñoo ci war a dem. Professeur Pape Demba Sy bokk na ci. Ñu teewlu laaj ak tontu gi dox digganteem ak Pape Fara Ñing Amadou Ba.
Alors, dissoudre assemblée bi mooy rek demander que député yi dem, parce que assemblée bi dafay des, ñu organiser ay élection anticipée. Alors si dissolution bi, li ma mën a wax mooy que constitution réew mi dafa ni que su 2 at weesoo bi ñu falee député yi, président mën na dissoudre assemblée. Donc président mën na ko dissoudre et Conseil constitutionnel nee na que à partir du 12 septembre mën nga dissoudre assemblée bi, parce que si la ñu installé woon assemblée bu bees bi. Donc amul problème, président mën na ko def heure bu ko neexee, saa yu ko neexee. Li mu war a def rek mooy consulter premier ministre, consulter président Assemblée nationale su koy dissoudre. Conseil constitutionnel wax na ba pare, ñi amul benn proposition de loi, donc kenn mënul tere président de la République mu dissoudre Assemblée nationale. Suñu dissoudre assemblée, lan la ñu war a def? Élection anticipée. Élection anticipée yi, ñun nee nañu dinañ si ñu ngi ci préparé te dinañ ci dem. Ñu ngi waxtaan ak ay nit pour mën a am coalition bu rëy pour mën a dem si élection anticipée yooyu.
Dañuy des ci jotaay boobu professeur Pape Demba Sy doon addo ak waa CDS, muy Confédération pour la démocratie et le socialisme. Indi nañ seen gis-gis ci tolluwaayu réew mi gannaaw 5 weer yi ko président Bassirou Diomaye Faye jiite.
Ñu teewlu ci Pape Fara Ñing, Amadou Ba ba léegi.
Parti yi nga xam ne ñoom la ñuy woowe gauche fii ci Sénégal, lu mel ni xeme la ñu yàq nguuru Bassirou Diomaye Faye. Gannaaw 5 weer rek ba mu yegsee ci bopp bi, ñu jàpp ni mbir yi dara doxul.
Ñu wax ko tam ci ni mu leere, wax dëgg Yàlla, nguur gu bees gi toog fii, li ñuy jox mooy dafa tële. Am na ñu naan nag peut-être teel na, waaye nag cin bu nammee neex day ñaare bu baxee xeeñ, li muy xeeñ neexut. Am na ñoo xam ne nag seen far, seen cofeel, seen yéene tax na ba duñu dégg, duñu gis, ndax bari na ci ñoo waxoon déet. Waaye nag ñun ñi nga xam ne fekke nañu te Yàlla moo tax ñuy wax, dañu ne li mu fi xew, li muy xeeñ neexut.
Confédération pour la démocratie et le socialisme, ñoom daal ñu ngi jaaxle ci jafe-jafe ci wàllu koom-koom bi réew mi am. Ñu ngi woo premier ministre bi mu daal di summi yëre oppo, naka noonu bàyyi ñenn ci Sénégalais yu muy xoqatal.
Ministre bi jot na ci suñu gisin mu summi mbubbi opposant bi nga xam ne moom la sol. Mu xam ne tey du moom ki nekkoon ci mbedd mi dinaa day xataraaw di jot nguur, du moom moo war a jëf. Ki war a jëf tey mooy ki nga xam ne li mu doon wut jot na si. Loolu war na feeñ ci ay kàddoom, war na feeñ ci ay jëfam. Seet, au lieu que pouvoir bi toog tey di jéem a dabu soxla askan wi, mu ngi ci ay wax yoo xam ne ay bàkku la, yenn yi li ci des mooy ay waxu tëkku. Boo jiitee am na lu ñuy xaar si yow lu dul bàkku.
CDS nag moom fas naa taxaw temb daal di xeex xeex bi ngir nag liberté yi nga xam ne amoon nañ ko ñu bañ koo ñàkk.
Suñu réew mu ngi ci difficulté, mu ngi ci jafe-jafe. Li war ñi waa réew mi yépp mooy ku nekk nga béy sa waar, béy sa waar pour ñu bañ a dellu gannaaw ci wàllu démocratie ak nu ñu ko mën a tuddee nag. Recul démocratique waru fi am, ndax am na fu ñu toll tey. Béy sa waar pour sañ-sañ doomu aadama yi ñu bañ ko sañ faale, liberté yi ñu protéger leen. Béy sa waar pour dundin bi nga xam ne am nañ ko suñu diggante, ba nga xam ne amul ay waasoo, amul ay xeet, amul yenn yi, ñu fexe ba loolu bañ fi samp.
Muñal gi nga xam ne moom lañ leen defal nguur gu bees bu toog bu Bassirou Diomaye Faye dafa mel ni dakk na ci ñi nga xam ne ñooy parti gauche yi, ndax fi mu toll nii ñoom daal sol nañ seen mbubbu combat politique ngir janook ñoom.
Pape Fara Ñing, ñeneen ñu àddu ci tolluwaayu réew mi muy les Républicains, seen njiit Mohamed Moustapha Mané lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom.
Le premier ministre, da nga taxaw Grand Théâtre nga ne dossier yëpp yor nga ko, comme na nga ko waxee woon ay jamono, maa ngi ak dossier yëpp téye. Comme da nga yor dossier nga ne balaa nga koo jox justice day fekk nga raxas justice ba pare. Yëpp magistrat yi weesuwut loolu. Bu UMS génnewul li nga xamante ne un communiqué pour tontu loolu noonu, ñun aussi daf ñuy jaaxal. Na UMS jël ay responsabilités. Parce que metti nañu torop nga taxaw nga ne damay nettoyer magistrature. Ay nit yoo xamante ne dañ jàng, ñoo la ëpp diplôme fuuf, nga ñëw di leen di humilier noonu. Je pense que démarche républicaine, démarche patriotique warul maye loolu. Ñu lay laaj yow, monsieur le premier ministre, kañ nga yaakaar ne wala kañ nga compter ne di nga ubbi dossier yi nga xamante ne mooy dossier yu tàng diggante 2021 ak 2023? Bañ ci fàtte nag benn yépp la ñu wax, ay Adji Sarr ak yi ñuy bañ a dégg yooyu. Avenant wu 8 mois ci Dakar Nav, contrat wu Dakar Nav, lu tax loolu? Dañ ko leeral Sénégalais yi ñu xam, parce que Dakar Nav jeexal na depuis 30 juin 2024.
Dañuy àddu jëmale ci coow li tàbbi ba léegi nii ay at mën nañ jàpp ci chambre de commerce bu Dakar. Kenn kuy yëngu ci wàllu woowu, Birane Yaya Wan lay wuyoo, ne ministre des Finances et du Budget la mu yekki ci kàddu mën na ko jàppee ndam. Ñoom ñi doon clamé ba tax bëgg nañ ministre du Commerce wàccoo ak dogal gi nga xam ni tukkee na ci Cour suprême, donte ña fare ci beneen boor bi safaan ba la ñu gis. Fatimata Touré, Alioune Diagne ci leeral.
Ñàkkul ba bu yembee dinañ ci delluwaat laata xibaar yi di yemb, incha Allah. Ñu àddu jëmale ci wàllu jàng ak jàngale. Bu ñu bëggee mu gën a ñoŋ atum 2024 2025 bii ñu dëgmal ca Ndar, am nañ taxawaay boobu ndax ancien militaires yi ak syndicaliste yi daje nañ ci waxtaan, gis ni ñu lëkkale jàng mi ak armée lu baax lay doon. Ousseynou Diop ànd ak Habib Seck ci leeral ñu teewlu.
Rentrée scolaire 2024 2025, daañu tàmbali taxawal li ñu duppee ay lycée nation armée, muy mébét boo xamante ni kilifa yi ngànk lu jëm ci wàllu njàng mi, ñoom seen i bopp ñoo ko am. Ñu gis nag lu ñu gën a bëgg bokk na ci ndaw ñi ñu gën a xam bu baax a baax seen i bopp, waaye tamit am njàng mu wóor. Makafani, militaire à la retraite la, nekkoon encadreur ca Prytanée militaire Charles N'Tchoréré, waaye tamit ca 12e bataillon d'instruction. Moom jàpp na ni lu ni mel lu rafet la.
Ànd naa ci bu baax a baax. Nation armée, dama leen di delloo si tuuti rek ci Prytanée militaire. Prytanée militaire, armée moo fa nekk, mais ay professeur, ay civil ñoo fa nekk. Day lay jàngal, tàggat la, yar la. Doo dégg Prytanée militaire grève, te dañuy def résultat yu baax, muy def fierté Sénégal yëpp.
Gis-gis bu mu am jëm ci wàll bu ni mel mooy ndaw ñi tey jile daañu gën a mën a xam seen i bopp, xam itam bu baax a baax fan la ñuy teg seen i tànk.
Ku am civisme doo grève, ku am civisme doo lakk, ku am civisme doo yàq. Kon déjà loolu rek fi mu nekk nii, suñu ko amee ci prix ci lu mel noonu rek, war naa mën a doon nekk loo xam ne tey jii nit ki da ngay xam sa valeur, te nañ la former tey jii da nga xam ne armée amul caaxaan.
Syndicaliste bi di Adama Kanouté moom jàpp ni mbir mi rafet na. Moom nag ma ngay ñaax ñi nga xamante ñooy kilifa yi ñu bañ a fàtte ni ñëpp dañu leen war a mën a yemale, te njàng mu ni mel itam dañ ko war a tas ci Sénégal.
Moo tax d'accord naa ci mu demee nii, mais man li ma doon gën a rek mooy ñu yaatal yëf yi ba nga xam ne Sénégalais bu nekk foo mënta dem ci structure bi nga xam ne day offrir de l'éducation, nga fekk fa lu mel noonu, pour que askan boobu bu nu dajee ëllëg nga mën a xam naan kii fii la jaar, kii fii la jaar, parce que jikko ji bu doonul benn rek tuuti la ngay former ëllëg munoo muus ak waane ba nu xëcc lu ëpp ci mbir mi. Na yaatu ba nga xam ni tous les Sénégalais ñu am les mêmes chances pour pouvoir bénéficier d'une éducation de qualité. Te éducation de qualité, wax ñu duñ ko yemale rek ci enseignement apprentissage, xam-xam bi rek doyul, mais loolu ñuy tuddee éducation, tabax bi bu ci ëppee solo, yaakaar naa ni après ëllëg penc bi ñëpp daanu am jàmm.
Ñiy jàngale ci Sénégal doon ñoo xamante ni dañu xarañ, ndaxte ci concours yi nga xamante ni day am ci bitim réew yëpp, doomu Sénégal yi dañ ci wane seen i mënin. Li ñuy naqaru nag moo ci wàllu public bi moom, grève yi dafa bare. Loolu sax moo tax parents yu bare daal di découragé.
Ousseynou Diop, bu ñu bàyyeekoo Ndar, Bambey lañ jëm ca Bawol. Bambey bu tawee ay jafe-jafe yu tar la ñuy nekkee, rawatina route nationale bi. Boo yegsee ba ci gare routière bi, ndox mi da ko nangu ba tax ña fay faral di xëyee di fa daan seen doole, di fa suturlu. Gis nañ ni at saa su nekk dafay répété wu, day dellu si, ba tax bëgg nañ ci saafara nu mu gën a gaawee. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye foofu ca Bambey ci leeral.
Jafe-jafe yi commencé waat ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gare routière bu Bambey. Route nationale numéro 3 moo ne tipp dagg, ndoxu taw bi moo fa jaar. Chauffeur yi mënatuñoo jot seen barabu liggéeyukaay.
Noonu lay demee rek, parce que heure bu ñëwee fi mu toll nii, oto yi duutu ñu am mën a am accès ci biir gare routière bi, parce que boo xoolee ne ci buntu ba dafa am kàmb boo xam ne aussi bu xasee rempli ba pare, pour nga xam foo jaar sax problème lay doon. Dañoo mujj obligé bàyyi oto yi ñuy taxaw ci buntu gare routière bi, te xam nga buñ taxawee ci buntu gare routière bi dañuy bloqué voie bi.
Li wër gare routière bi nag, ay commerçante yu bari nekk fa, kenn mënatut a fexe ba jaay 15, ndaxte fi ñu ne kenn mënu faa yegg ndax ndox mi.
Mu tooy lan yor, mënuñoo gis ku ne ñëw jaay na, ndax nit ñi mënuñoo jaar ci ndox mi di jënd. Il faut monsieur le maire jàppale ñu ci ndox mi, ñu dimbali ñu ngir Yàlla. Ñun ay jigéen lañ, dañuy daan suñuy doole. Fajar la ñuy ñëw ci garage, ñëw fajar ci garage bi ba wàcc, doo jaay dërëm. Lu ñuy dundalee suñu njaboot.
Du nu jël gi nga sama palaatu banaana bi nu mu mel. Ñuul kukku la def, du nu gis kenn ku nu jaay. Na ñu dimbale ngir Yàlla ak lu laay war a sóori. Canal bii, gis nga oto yi ni ñuy def, yow yaa ko fekkee. Canal bii dafa tuuti. Danoo war a dagg ay tuyau ñu dem ba àllu seera.
Ci jafe-jafe yi nag, commerçant yi ne fokk kilifa yi àddu ci mbir mi ndax ñu mën ci indi saafara.
Moo dimbali ñu ngir Yàlla. Dimbali ñu après léegi nga fajal ñu ndox mi, ndax ndox mi fi muy jógee mooy essence su Samba Baas, essence bi Total bi, waaw, ak waa garage léegi sëkk nañu. Ndox mi daa nekk garage yëpp ci nun la ñëw léegi.
Nin koy dundee at mu ne, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci gare routière bu Bambey ñu ngi amaat jafe-jafe ak ndoxu taw yi nga xam ne saa su tawee jël seen barabu liggéeyukaay.
SUTSAS di syndicat bu yëngu ci wàllu wérgu yaram, seen ñaareeli université d'hivernage dinañ ko amal 9 fan ci weeru septembre bi di yamoo ka altine bi ñu dëgmal, sottante fas ay xalaat ak xam-xam yu yees ci seen wàllu liggéey. Ousmane Mbaye moom mooy secrétaire national yor wàllu formation ci njëriñu université d'hivernage bi SUTSAS dëgmal. Laaj ak tontu dafa dox digganteem ak Fat Bintou Konté ak Mohamed Dieng, ñu teewlu.
Université bi de dafa di la nga xam ne dañu ko xalaat, naal ko ci suñu boole ko ci suñuy bëgg-bëgg, ndax dañu dem ba benn jamono ñu gis ni liggéeykat bi, bu fekkente ni liggéey na ba génn, nekk ci bérébu liggéeyukaay, jumtuwaay yi ñuy liggéeyee ak xam-xam ni muy doxee ak ni mu gaawee, war na tax ñu waroon di ko mën di former moom itam muy mën di tolloo ak li jamono laaj. Bi ñu gisee ni ci wàllu woowu ñi ko sasoo wàccoowuñu ak seen àq ci loolu, ñun ñu jëlul ko suñu bopp, parce que dama waxoon ni bi ñuy dugg ci syndicalisme, danoo wax ni ñun syndicalisme bu nga xam ni day moom boppam, mënal boppam, aar boppam, ci loolu lañu wéeru. Te bi bari na li ñu ciy wax, lépp lu ñu ciy wax day jëm ci lu nga xam ni day soqale nit, day ñoŋal wéru nit, day yokk xam-xamu nit, day yokk man-manu.
Dañuy des ba léegi ci wàllu wérgu yaram ak Digital Impact Day. Ci tënk, ñu ànd ceeg Fat Bintou Konté ak Mohamed Dieng ci leeral.
Li ñuy wax ab digitalisation, maanaam dugal données yu bëri ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum xaale yu bees yi ci système sanitaire bi la, ak it ñi nga xam ne ñoom ñooy petite et moyenne entreprise yi, nekk na ab préoccupation bu rëy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Agence belge de développement di Enabel. Ba tax ni fii ci centre Sénégal, ci région yi nga xam ne moom moo di Fatick, Kaolack et Kaffrine, indi nañ fi seen doole, wane fi li nga xam ne moom moo mën a suqali lii nga xam ne moom moo di localité yooyu ci wàllum digitalisation. Bi ñuy commencé li nga xam ne moom moo di digitalisation bi, remarqué nañu daal ay changement yu am solo ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum structure sanitaire yi nekk ci dëkk yooyee. 15 structures sanitaires dañ ko digitaliser. Ñenn ñi dañ leen commencé lay sax ci li nga xam ne toll nañ ci juróom-ñeent. Ci guichet bi la ñu commencé processus bi ba ci malade bi bés buy génn ci hôpital bi lee. Toll nañ ci juróom-ñeent structure sanitaire, ñu formé lu toll ci 900 agents de santé, équipé du structure ak joxe lu toll ci 600 équipements. Te nag seetlu nañu ne loolu bañ ko defee ci structure de santé yooyu, ay transformation yu am solo remarqué nañ ko ci. Ci loolee sax la hôpitaux yu bëri bénéficié ci digitalisation ci seeni données. Loolu ñëpp nag ngir gën a mën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di liggéey bi lee.
Digitalisation boobu mu ñuy wax noonu da leen di permettre xarale yi liggéey bi ñuy liggéey ci wàllu faj gën a gaaw ci lépp nag, ci wàllum ni ñuy gérer xaalis bi, ci wàllum ni ñuy gérer, ni ñuy soytoo ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw kër docteur yi pour saytu seen yaram. Ndax bu ñu amee seen lépp li nga xam ne luy seen donnée, bu ñu ko capitaliser, paj mi day gën a gaaw.
Même gox yooyu sax, ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci petite et moyenne entreprise yi bénéficier nañ ci digitalisation boobee, di leen permettre nag ñu gën a mën a yokk li nga xam ne moom moo di seen i xarañte.
200 entreprises la ñu formé ci domaine digital bi, te permettre leen ñu gën a jaay, mooy ñi nga xam ne ñu ngi jaay seen liggéey aussi, gën leen ko ñoŋal, ndax dox na leen ay outils yu leen permettre ñu mën a utiliser seen temps, time bañ a yàq seen temps. Côté comptabilité bi aussi, outils yu leen faciliter seen comptabilité. Beneen bi ci am importance aussi mooy la mise en réseau, ndax permettre la ñoom ñu mën a gën a dajaloo di créer opportunité seen biir.
Lii di digitalisation bokk na ci liy jëmale réew kanam, développement ci localité am na ci solo, te it dinañ ko yëg bu baax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci wàllum xaale yu bees yooyee ngir mën ci liggéey.
Yu toll ci 30 soxna yoo xam ni dañuy yëngu ci wàllu géej gi, te pétrole ak gaz giñ ci nar a liggéey nar leen a yàqal, ñoo daje ndaje gu matale, sottante xel ak xalaat ca Ndar. Ñi ngi bàyyeeko ñii Ndar, ñii Kayaar, ñii ba Saalum. Ne na kilifa yi bàyyi xel bu baax seen ay yëngu-yëngu ak li ñuy suturloo ak pétrole ak gaz bi ni mu leen nar a gàllankooree. Fama Sarr moo yor seen kaddu. Laaj ak tontu dox digganteem ak Ousseynou Diop, Habib Seck, ñu teewlu.
Loolu nag Dañ ciy profité parce que am na gouvernement bu fi nekkoon vraiment ba jóge fi te amul benn changement. Ci loolu moo tax ñuy interpeller le nouveau gouvernement, surtout ak le ministre de l'environnement, pour vraiment mu ñëw wàcc ci gox bi, xool environnement bi fi nekk, xool cadre de vie bi nga xamante ne ñi fi nekk moom la ñuy dund, mais mu xool aussi lu mu ci mënti def, parce que itam métti métti bi bëri na te ay nit lañu. Tey ñu ngi wax justice climatique mu jëm ci climat bi, ñu ngi wax justice de l'énergie mu jëm ci mbirum énergie. Ñooñu àq ak yelleef la. Ministre conseiller, le président de la République, son premier ministre, yoon la pour ñu def descente avec le ministre de la famille Maïmouna Dièye, mu ñëw wàcc ci zone yi, fekk si ay moroomu jigéenam, taxawaay bi nga xam ne ni am nañ ko, ñu seet nan lañ leen di jàppale ba dundin bi bu mënul jeex aussi mu mën a soppeeku. Parce que zone Xaar Yàlla permis d'occuper la. Lan moo tax mu nekk permis d'occuper jusqu'à présent? Yan jéego la ñu war a mën a def ba ñu jox leen ko tey, kenn ku nekk fa nga nekk, soit ñu bàyyi leen fi kenn ku nekk moom sa kër, soit ñu génne leen, wutal leen beneen suuf beneen.
Waaye laago yi ñoom ñooy sàkk ñu gën leen bàyyi xel, rawatina kuréel bi bokk ci PASTEF, banqaasoo ci PASTEF, ëmb handicapé yooyu. Ñi ngi wax seeni yaakaar ci nguur gu bees gi. Cheikh Sadibou Diouf moo yor seen kàddu, laaj ak tontu digganteem ak Pape Fara Ñi nga Amadou Ba.
Mooy lan? Boo nekkee opposition ak boo nekkee pouvoir bokkul. Ñun, on sera là en tant que sentinelle pour le respect et la promotion des droits des personnes handicapées. D'abord au sein de PASTEF. Parce que du ñu nangu personnes handicapées yi ñu leen doyalal fu mu mënti doon nag. Bu dee PASTEF nag moom, suñu xel dal na ci bu baax a baax. Bépp structure bu mu mënti doon, ñi ñu war a sol suñu daal dem seeti leen ngir dundu personnes handicapées yi gën a ñoŋ ci Sénégal, danañ dem seeti leen, wax leen lan mooy les préoccupations des personnes handicapées, waaye fan lañ leen di xaare aussi pour ñu jàpp ci, pour que personnes handicapées yi mun a dund dund bu mucc ayib, bu mucc ayib. Donc on viendra avec des propositions concrètes, certaines tirées du programme, parce que li duufoon ci nag bi yëpp xajuloon ci cin li. Certaines viendront des réflexions yi nga xam ne dinañ ko amal jamono yi ñu jëm te ñu tàmbali ko tey.
Wàllu tàggat yaram, taekwondo ak stage goo xam ni ngir ñu gën ci xarañ ñi ci yëngu fii ci Sénégal. Expert bi di Mathiam Mbow lañ ci àndaloon ci stage boobu, mu gis ni yokkute am na ci wàllu woowu fii ci Sénégal. Cheikh Sadibou Diarra la dénk kàddu yi, ñu teewlu.
Taekwondo ITF bi ñuy def moom mooy d'ailleurs taekwondo bu original bi, moom moo jiitu ci taekwondo yi. Bi général bi développé art bi, ITF la woon, donc moom la ñu gënoon a xam. Alors olympique nag bi mu ñëwee ci la beneen boobu gën a xaw a développé, xaw ci fës, comme étant donné que c'est un sport olympique. Alors taekwondo ITF bi mu dugg see Sénégal léegi yàggul, parce que c'était en 2016 ci la fi doog a dugg si. Mais dañu gis ni maître yi fi nekk, ñoom maître Sané, maître Ndiambe, maître Diouf, gars yi ma wër nii ñëpp farlu ci lool, sawar ci bëgg a gën a développer art bi. Donc man dama leen si jàppale lu mu mën, parce que moom laay pratiquer di ko jàngale fa ma nekk. Donc chaque fois bu ma amee occasion ñëw Sénégal vacances yi, lu mu xat-xat-xat, dinaa jéem a def le tout pour mën a ñëw, le peu de connaissances que j'ai ma séddoo ko ak ñoom, boole ko, bokk ko ak ñoom, comme ça ñu mën a améliorer le niveau. Ah, c'est très bien, le niveau est très bien vraiment entre.
Ñu leen di gërëm, di leen sant, di gërëm waa régie bi it ci kilifteef Pierre Da Silva, niki it rédaction bi jàppoon ci xibaar yi ba ñu yemb, ñu mën leen ko àggee ci kàttanu borom bi. Di leen ñaanal fanaan jàmm, jërë ngeen jëf.